Muslim ñoo xam ne par exemple, c'est ça, c'est ça utile, ay mbokk muslim comme ku mel ni yow wala keneen ak keneen ak keneen, ñoo xam ne par exemple am na Mbóoj mii ci la bokk ci njëlbeen nga, c'était entre 2018 2019. Même Lamine Sarr mii, c'est ça, Lamine Sarr, c'est ça, Lamine Sarr bu yaa ngi université, ñoom ñoo ngi jardin. Lamine Sarr mii moom it ci la bokk. Ça veut dire que ay nit lañ ñoo xam ne ci jamono boobu dañ doon nekk ci alxuraan di bàyyi xel, suñ ñëwee ñu ciy waxtaan. Mbóoj mii ci la bokk, nga xam ne des fois muy nga xam ne da lay envoyé loo xam ne bàyyi na ko xel ci alxuraan. Am na yeneen mbokk ñoo xam ne dinañ seetaan live bi, suñ ko seetaan en direct aussi dinañ ko seetaan, ñoom dinañ ko seetaan après en différé, ñoo xam ne ñoom it dañuy dellu ci alxuraan, ñëw di ci waxtaan ak yow. Ci waxtaan gi ñuy waxtaan ngay ciy bàyyi xel ay détails wala ñu lay bàyyiloo xel ay détails yoo xam ne da lay gën a dolli yow xam-xam. Moo tax man damay wax ne bokk na ci li may sant Yàlla, man damay bàyyi xel alxuraan, waaye nit ñi dañuy dem di bàyyi xel alxuraan, ñëw di ci discuter ak yow, loolu tamit dina dolli. Donc yow buntu xam-xam yi ngay am yow sa bopp day mujj bari, parce que yow li ngay def lenn la, waaye nit ñi ñëw it di wax ak yow it, ñoom it dañ lay gën a bàyyiloo xel alxuraan, gën la bàyyiloo xel yenn aaya ci biir alxuraan. Moo tax wax dëgg Yàlla loolu yëpp da nga koy gis. Moo tax mbir yi benn liggéey la boo xam ne maanaam benn cheminement la rek. Damay wax ne jafewul nag daanaka, comme par exemple yu ci bari soo ko bàyyee xel même pas, soo ko bàyyee xel même pas benn durée bu gàtt, lu bari da nga koy mën a xamal sa bopp. Même pas, damay wax même pas 3 mois, soo ko bàyyee xel alquran, maanaam l'essentiel du message coranique moom da nga koy xam, da nga koy cerner. Même li nga xam ne yeggagoo ci sax, nit su ko waxee, su dee lu wér la da nga koy xam, su dee wérul da nga koy xam. Son ji, maa ngi lay nuyu, maa ngi kii son ji, xam naa dinaa la woo fan yii incha Allah. Waa kay, bismillah Pape Malick, kontaan nañ.
Am na solo, mais est-ce que duma jël temps bu bari parce que sujet xam nga boo
Mais lii tamit waxtaan la, parce que ndimbal la ci mbokk yu bari. Macha Allah, jërëjëf Lamine. Maanaam ah, macha Allah, Ibrahima Sow, yaa ngi gis maanaam xam nga kii Pape Malle, macha Allah, jërëjëf. Xam nga Pape Malle, su domaine bii nga dugg day bëri ay mbokk yu nekk ci même cas bi. Xam am na ñoo xam ne dañuy wéet des fois, dañuy wéet, dañuy nekk ci barab yu nekk, maanaam wéet, xëy na man munuñ ma jot wala munuñ jot ñenn ñi ba pour wax ak ñoom. Su non si am na, mais man nag damay bañ ay mbiru ay dajaloo nangam, dama koy moytandiku daal, damay moytandiku ay mbiru dajaloo yooyu. Mais xamante bi nii mën na nekk. Man des fois am na yenn mbokk yoo xam ne suñ ñëwee Sénégal dinañ ma seet si, am na ñu nekk fii Sénégal des fois dinañ ñëw. Mais nag lépp lu jëm ci ay wàllu kuréel, wàllu organisation, man je suis contre, man bokkuma ci loolu, ndax damay wax ne diine loolu mooy jur. Macha Allah, jërëjëf, macha Allah, jërëjëf Jamal, kontaan nañ. Loolu mooy jur maanaam Ngalaan Couture, maa ngi lay nuyu. Loolu mooy jur ay kuréel ak ay xaaj ak ay nangam, te yooyu yëpp Yàlla dogal na amul benn njëriñ. Day mel ni li Yàlla di tere mi xaajaloo bi nekk fii Sénégal, ay mbiru tarixa, ay mbiru sunnisme ak chiisme ak xeet yooyu, dañuy dem ba tàbbiwaat ci loolu, te loolu amul njëriñ, te lu mat a moytu la. Diine lu personnel la. Li nga xam ne mooy suñu ciment ñun ñëpp mooy téereb Yàlla, ñu di ko bàyyi xel. Ah si, non, quand même salaatu fajri amul ci alxuraan. Min xabli salaatil fajri kay Yàllaa ko wax, amul ci alxuraan. Lan moo am ci alxuraan? Surat 24 verset 58. Universitaire ci ban domaine? C'est ça, c'est ça, noonu la demee borom jaxaw. Ça veut dire que sectarisme bi moom laay éviter. Te damay wax, soo gëstoo xam histoire, mën naa ko expliquer. Ñi ñuy tuddee sax ay boromi tarixa, soo delloo ci ginnaaw yu bari yooyu dañ koy gis. Même yonent yi fi nekkoon yi ngay dégg ñu naan ay judaïsme, ay christianisme, yooyu yëpp seen ginnaaw lañ ko def. Mais ñoom biñ fiy nekk, nekkuñu woon ci logique boobu. Mais da ngay am ay nit ñoo xam ne da nga leen di dajale, soo fi bàyyi ko nit ñooñu nag ñooy organiser wu di taxawal yu kenn xamul yoo xam ne maanaam day dem ba tàbbiwaat ci yi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Sëñ Modou Cissé, maa ngi lay nuyu. Moustapha, gis naa sa question bi, gis naa sa question. Pourtant loolu expliqué naa ko maintes fois, ah Moustapha, mais xam naa dinañ ci ñëw beneen yoon incha Allah. Pape Mala, bismillah.
Macha Allah, jërëjëf, dëgg du ñaar. Bismillah, Pape Malle, fi nga nekk am na solo. Macha Allah.
Waaw. Donc moo tax li nga wax noonu sax, c'est am na njëriñ, maanaam parce que man damay wax la ci mbirum dajaloo googu, am na ay groupe yoo xam ne bon, ay groupe WhatsApp la, am na ñuy nekk modérateur ci groupe bi. Bon, bu fekkee ci mbirum diine quand même, parce que dama loolu xam naa am na benn jour yàgg muslim su ma jumul waxtaan ngeen ci, parce que créé woon nañ groupe boo xam ne comme lépp lu public la moom, dañ ko teg ci espace public bi, maanaam mën ngeen wax ci diine parce que diine moo ñu boole. Discussion et tout. Maanaam ku am lu muy laaj peut-être mën na ko dugal ci groupe bi, ñi ci tontu tontu ci, mën ngeen def ay échange, kenn ku nekk bi mu defee méditation li mu gisee yu mel noonu, yooyu yëpp ay échange la yoo xam ne mën na dolli.
Mais day jur nag.
Mais moytu.
Waaw, xam affaire groupe, dama la ci wax benn affaire. Man affaire mbooloo nii, xam nga man lépp, man lu ma nekk dama ciy jàng. Groupe, damay wax ne macha Allah, jërëjëf Cheikh Amar Sow, damay wax ne groupe 2017 laa ca duggoon, 2017 laa ko jàng, 2017 laa ko mokkal, 2017 laa ko bax. Parce que affaire groupe dafa am nu mu mel, wala affaire mbooloo sax fu mu mën a nekk. Tey jii rek am na benn mbokk muslim, mbooj mii doon mbooj mii xam na ko, ñoo xam ne depuis 2018 lañu yeewu woon ci affaire yi. Dafa am ay at ci booba sax lañ ma doon wax naan ma suñ mënoon mbooloo, maa leen ah man nag mbiru man leen man nag mbiru mbooloo bokk ma ci. Tey jii rek ñu wax téléphone, mu ne ma bi ma fi bi ñu la fi doon wax affaire booloo nga am loo ñu tontu woon. Mu ne man boobu sax maa ngi doon jéem a maanaam insister di jéem a xëccu di nekk ci loolu. Mu ne ma biñ nekkee ci loolu, li nga ñu waxoon au début comprendre ma ko woon, mais biñ demee ba ci biir laa mujj comprendre li ngay wax. Fekk dama ko expliquer ne ko mbiru mbooloo dafa doy waar, mbiru dajaloo dafa doy waar. Ma ne ko au début nit ñëpp kenn ku ci ne day ñëw ak pas-pas bu sell nekk ci loolu. Suñ ñëwee waxtaan, waxtaan bu amical, macha Allah, waxtaan ci yooyu kenn ku ci ne ah d'accord Massamba Mbaye, maanaam kenn da ngay ñëw laaj laaj bu amical, da ngay ñëw wax wax bu amical nangam. Au début noonu lay demee, mais da ngay dem ba benn instant nit ñi seen jikkoy biir yi mooy feeñ. Par exemple Pape Malle mu nga nekk ci groupe bi di wax, nit ñi di la bàyyi xel, nit ñi di la nangam. Kenn tamit day jugee fee jàpp na moom it dañ ko war a bàyyi xel comme niñ bàyyee xel Pape Malle, mu commencé di feeñal ay jikkoom. Des fois nga gis ci ñoo xam ne dañuy limité, mais dañoo la ñuy bëgg di ko cultiver tout le temps ngir bëgg ñoom taxaw fee nekk beneen parti, su ñuy waxee lii ñoom ñu wax jëm fële. Damay nu wax ne dafa am benn, macha Allah, saaru business, damay wax ne am na benn ay aaya sax yi nga xam ne Yàlla la ci wax ci alquran, maanaam nit ñi, nit soo toogee ak ay nit ñuy xuus ci aaya Yàlla yi, Yàlla dane dummóoyu leen fee, mu ne bul toog ak ñoom ba ñu tàbbi ci beneen waxtaan. Moo tax man yooyu duma ko nangu. Man nit soo ñëwee di wax ci alxuraan di ci wax yenn nii nii, duma ci wax, duma sax déglu. Te souvent ñi koy def duñ xam, ça veut dire dañu ñëw nii rek di wax nii di wax, te loolu amul njëriñ. Ça veut dire que affaire dajaloo foo ko fekk day ami problème. Moo tax man foo yow man damay wax ne bi ma dëñee ci mbooloo, bi ma dëñee ci tariixa, ba ma ca dëñee laa am jàmm sama dund. Te boobu mënoon naa wax ne mën na neex ci man, da ngay toog nit ñi jamono bu ne ñëw sukkuraam jël seen alal jox la. Waaye lan laa wax? Dama ne amoo vie. Par exemple chaque tàkkusaan nit ñi dinañ ñëw, même soo mënoon soo nekkoon ca biir dallu sax, faaw nga ñëw génn toog, nit ñi ñëw nuyoo nangam ban sax, loolu dalay sonal, coono la ci yow. Soxla woo ko yow, soxla woo loolu. Diine nit ki yow la ak sa borom. Soo gisee nit nga mën a toog ak moom waxtaan ak moom, ngeen waxtaan ci alxuraan, d'accord. Waaye.
Su fekkee ne ay mbiru groupe la, day dem ba benn instant ay clan ñooy mujj dessiné wu ci biir. Macha Allah, ay clan mooy mujj dessiné wu ci biir, te loolu day mujj di féewale. Solo si bëriwul. Affaire mbooloo, man moom dama koy moytandiku à tout prix. Man fooyoo ma ko sax. Moom damay wax ne man am na loo xam ne xam naa ko ci affaire mbooloo par expérience, mais am na loo xam ne bi may gëstu it ña jiitu mbooloo yu ñu créé seen ginnaaw naka la sosoo, mooy tax ba sax dajale ay nit ak lu mu néew néew jarul fowe. Ndax da ngay dajale ay nit di toog ak ñoom tout le temps di wax, nga bàyyi koo fi, nit ñooñu former benn groupe. Groupe boobu seeni ñi même suñ yokkul de, dañuy ami njaboot, njaboot gi di ko yokk. Xam ngeen baax li wax, affaire mbooloo du caaxaan, jarul sax, maanaam jarul sax nit di ko fooy. Te damay wax benn affaire, damay wax de même ni ñuy tuddee ay sëriñ nii, nee naan am na ci loo xam ne c'est impossible, munul nekk. Nit munoo dajale ay nit ñëpp normal. May neen Yàlla moo ñu bind ñu ñëpp indi ñu fii. Te taxul ñun ñëpp ñu ànd, mënta ne, ndax du dogalam. Loo xam ne nag du dogalam, ay nit ñëw bëgg a dajale ay nit ñëpp bokk benn jëmuwaay, seen bopp la ñuy sonal. Yonent bi sax amutoon loola. Ba Yàlla di ko waxal ci biir Alquran, surat 2 verset 204: wa min annaasi man yujibuka xawluhu fi lxayaati dunya wa yushhidu llaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul xisaab, ak wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillah wallahu raufun bil ibad. Te loolu foo mën a dem, ñaari yooyu nga fay fekk. Ñi nga xam ne mën nañ ñëw nii wane ak taalibe, su dee fii affaire sëriñ ak taalibe, wane ak taalibe sukkuraam, kii joxe addiya nangam, suñ la wanee ginnaaw taalum réew, soo deewee ñu sos la sa ginnaaw. Am na ñoo xam ne nag ñoom jëmmi Yàllaa leen ñor, bi nga fii nekk moo leen ñor, soo fi bàyyi ko moo leen ñor. Soo fi nekkee Yàllaa leen ñor, soo fi bàyyi ko Yàllaa leen ñor. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw, man de wax dëgg Yàlla sama xol bi nii nangam nangam, nga naan ah macha Allah, ah kii day macha Allah moom jàmbaar la, moom ku am pas-pas la nangam. Kooku nag mooy génn di la sosal, di la créer lu ne. Ñu naan ah mën na ne de, ndax moom wax dëgg Yàlla ku ko jege la. Xam nga, ah moom de macha Allah ku ko jege la. Ñi nga xam ne nag da ngay gis ñoo xam ne yoruñ ñaari mali, waaye am nañ seen pas-pas bu sell. Ñoom seen kàddu kenn du ko déglu parce que yoruñ. Suñ deewee mënuñoo dajale nit parce que yoruñ. Yaa ngi dégg bu baax. Moo tax jarul sodd affaire mbooloo ci boppam, moo jarul nit di ko wut a dajale. Munoo ca ñoom tus nga ca munut, munoo ci sa bopp tus bay mën ca ñoom tus. Li nga mën mooy digle ak tere nii. Man ci loolu laa ne woon, digle tere. Te ba ma demee ba xam ne Yàlla lim jàngaleeg lii du benn, dama leen a woo na leen li ma newoon damaa fogoon ne lañ newoon, damaa fogoon ne diine la, waaye bokkut ak li Yàlla jàngale. Fi mu toll nii man nag la Yàlla jàngale ca laa jëm, te Yàlla la mu jàngale du mbiru sëriñ ak taalibe. Ay foofu li fa am mooy ay mbokk jullit tout court. Ah boobu laa am jàmm de. Waaye affaire yi organisation yi mbooloo lay jur. Su kenn su fa maam su doon 10 nit, su ca kenn yokkul it, ñoom ñooy jur doom di ko yokk. Li ñuy dem génération yi di gën a dem, mi gën a yaatu. Te su Yàlla dogalee ñu dem ba benn jamono sax ñu am alal ca seen biir, wala ñu am borom alal ca seen biir, day gën a exploser, wala ku am pouvoir ca seen biir day gën a exploser. Donc yu bari dafa mat a bàyyi xel quoi. Macha Allah, sant Yàlla.
Li nga wax nii dafa am lu ma fàttali. Dafa am sam benn sœur moo doon nettali benn histoire, mu ne dafa am ñu baax ñu nekkoon ci benn dëkk nag, bi ñu gaañoo.
Ñu defar leen, ñu defar ay statue yu méngoog ñoom ngir di leen fàttaliku. Léegi nag paa yi dañ daan dem ci bërëb bi nga xam ne fa lañ leen defoon. Waaw, maanaam buñ demee di leen xool, di leen fàttaliku, comme ça di mun a, comme ñoom dañ daan digle lu baax, di tere lu bon. Comme léegi bu ñu leen di bàyyi xel. Léegi nag biñ fi jógee, seen doom yi ñëw di continuer loolu ñu doon def. Bi ñu demee ba seen sët yi ñëw, ñooñu gis ni kat ñii seen maam yeeg seen baay dañ daan dugg ci néeg yi. Donc xaaral ñu dem, xam naa ne ñii dañ leen di ñaan ak yu mel noonu, ñoom ñu dem ci loolu di leen ñaan ak di leen defar ay affaire. Ñoom itamit seeni doom ñëw di jaamu yatt yi fa yattoon. Mooy li ngay wax nii, mooy maanaam des fois lii sos mbir mi au début mën na sax bañ a nekk lu négatif, mais au fil du temps nit ñi dañuy dem ba kenn ku ci nekk indi ci gis-gisam. Gis-gis yooyu nag kenn mënu koo dindi ci xelu doomu aadama ak gëm-gëm yi mu ciy booleel. Léegi mu dem nag ba soppi mbir mi, def ko benn mbir boo xam ne li ko taxoon a jóg nekkul loolu.
Parce que li ko waral, li nga wax nii, nii laa ko doon waxee ca at yu njëkk ya. Macha Allah, Seydou Sow, maam ca doon naa ko wax ci vidéo yu njëkk ya. Ma leen wax ne bëri waa na koo xam nit ñaa ngi koy tudd fi mu toll nii, su dellu siwaatoon gis ña koy tuddoo la ñuy def, da leen di laaj: yéen li ngeen di def nii fan la jóge? Da leen di laaj: yéen li ngeen di def nii fan la jóge? Dañ naan ko lii ci yow la jóge. Mu ne ah, man lii xaw ma ko woon. Fi mu toll nii yonent bi su dellu siwaatoon, dama koy wax nit ñi, yàgg naa ko wax, may leen yonent bi su dellu siwaatoon, ñun ñi fi nekk ñoo koy xamal lan mooy sunna, ñun ñoo koy jàngal, moom xamu ko. Moom sunnatallah la xam, ndax loolu la Yàlla di wax. Waaye sunnatul rasul wala sunnatul nabi, yonent bi su dellu siwaatoon ñun ñoo koy xamal. Soo demee ci yi ñuy wax ay tariixa, bëri na nit ñi ñi ñuy tuddoo, suñ dellu si waatoon, wala nit ñi sax ñi ñuy tuddoo, suñ dellu si waatoon, nit ñi leen di tuddoo la ñuy def, ñoom dañ leen koy laaj: li ngeen def fu mu jóge? Te am na ca loo xam ne ña ko tàmbali, bañ koy tàmbali, jubluwaay ba ñu amoon, jubluwaay boobu mën na bañ a nekk lu négatif comme ni nga ko waxee, waaye day mujj jur lu négatif. Xam nga ndax lan? Parce que Yàlla dafa jéggi dayoo. Gis nga Yàlla fi mu la yemloo, soo bëggee am jàmm yem fa. Soo ko jéggee da ngaa tàbb ci ñall, te ñall amul feu rouge. Bu leen sonn soo leen déggee may wax ñall amul feu rouge, foofu laa ko teg de. Maanaam yow da ngay créer sa lu daw, sof ko ci diine, nga sos ko ci diine. Soo ko sosee, yow sos nga, yow sos nga de, fa nga yem. Waaye li nga sos fan la jëm? Da nga koy xam, ndax da ngay dee ba ko fi. Te aw ñall la, te ñall amul feu rouge, amul arrêt. Fi mu toll nii ñëw leen fii Sénégal, tariixa yi presque tariixa boo ca tudd, soo demee ba ca biir da nga ca fekk ñoo xam ne sos nañ yeneen i voie ci biir voie boobu. Ñu am doole feeñ wala ñu ñàkk doole feeñ, wala ñu ñàkk doole buñ feeñul. Da xam nga baax li ma wax. Ma loo tax ma naan ñall amul feu rouge, ndax yow mi nga xam ne da ngaa fent dara, la nga fent fan lay yem ak lan lay jur, yow xamoo ko. Ah, c'est ça, te amul constat. Lamine Sané, Lamine Sané, te amul constat. Ñall amul feu rouge, dégg nga, te nee na amul constat. Non, soo constat wee yow ñu constat la yow. Par exemple nit su ñëwee di wax lu ko soob, nga naan waaw kii li muy wax lu ko soob la yow, danaan la xam dañuy nettali benn waay, xamatuma nettali exactement ni mu demee. Benn waay dafa ñëw ci xabru benn sëriñ, sàcc buntu xabru ba, gaa yi jàpp ko. Fatou Diallo baa ngi lay nuyu. Mu sàcc buntu xabru ba, gaa yi jàpp ko. Gaa yi na ko yow suñ buntu xabru bi nga sàcc nag, mu ne sëriñ bee ma ko may. Mu ne sëriñ biñ suul foofu moom moo ko may buntu xabru bi. Nee na gaa yi na ko yow sëriñ bii tëdd fii naka la la mën a mayee buntu xabru bi? Mooy leen yéen bis bu set ngeen ne sëriñ bi moo leen may nangam wala moo leen xamal nangam, sëriñ bi tëdd fii lu mu leen mën a mayee nangam wala mu mën leen xamal nangam.
Voilà, xam naa ne boobu mooy xista Ibrahima ak ay ñoñom.
Non, affaire bi yow moom dafa sàcc bunt, ñu wax bu ne sëriñ bee ko may.
Ñu ne ko: yow, sëriñ bi tëdd nii dee, naka la la mën a mayee lii? Mooy leen yéen bis bu set ngeen ne sëriñ bi moo leen may lii, moo leen defal lii. Sëriñ bi tëdd fii dee, naka la mënee loolu? Kaay na ko ah, loolu de lu ci dara, lu ngeen ci mën.
Ku gëm sëriñ bi da warul weddi moom. Sëriñ boobu ku gëm warul weddi.
Ça veut dire que Yàlla dafa xereñ. Gis nga, man Yàlla xam na ko, même ba ci Alquran noonu laa ciy waxee. Wax ne fii la Yàlla yem, nañ fa yem. Man damay wax ne mbir yi su dee mbirum xel la rek, Yàlla jox nañu xel. Li nit di xelaat di wax, ku ne mën na ko. Damay wax ne waaye Alquran, données yi la Yàlla jox, ci la Yàlla sant nga seetantal, mais Yàlla waxu la ngay créer say propre données. Jiili Silla, maa ngi lay nuyu. Non, yow maay sa buur, nga naan yow sant Silla rek, mu naan maan sama jaam nga, foo ko teg? Si ay dégg bu baax affaire bi réellement fu noonu la demee. Ça veut dire que am na yoo xam ne matu la fowee, matu la caaxaanee. Te wax dëgg Yàlla, man de dund gi moom, maanaam woyof gii mu woyof ci man ci diine Yàlla, macha Allah, Seydina Musa, maa ngi lay nuyu. Woyof gii mu woyof ci man nii, maa ngi ciy sant Yàlla. Duma dem di yenu fekk benn yen bu taxaw fee ma koy jël di ko yenu. Fu ma jëm ak moom laa xamul, xalaatuma ko. Kenn ku ci nekk ne di déglu, moo xam mi Facebook, YouTube, TikTok, ak kuy mën a déglu ku ne après li may wax jamono bu ne, depuis toujours dama koy wax. Yàllaa fi ne. Ku nekk ci islam benn kilifa nga am. Gay Kolobaan, maa ngi lay nuyu. Benn kilifa la am, mi Yàlla suñ borom. Moom mooy joxe digal, mooy digle, mooy tere. Suñu diggante nag, luñ mën mooy laayante biir, dafa la yem nag. Loolu nag ku ko xam da ngay noppalu, da ngay am jàmm, da ngay noppalu, da ngay am jàmm. Man de wax dëgg Yàlla fooyewu ma loolu. Man daal groupe ma, dajaloo wu ma, daayira wu ma, ziyaaruma, ma màggaluma, gàmmuwuma, yii yëpp soo yoon newu ci. Fi ma Yàlla yem loo daal fa laa yem. Léegi nag waa àdduna yaatu na, Yàlla def na fi ay plage yu rafet, def na fi ay barab yu rafet yu neex a féexloo. Ku am dara kay, wax dëgg Yàlla, demal féexlu ji. Soo amee koo bëgg a seeti, nga seeti ko te Yàlla tax, mu yem foofu. Affaire yi foofu la ne de. Tey jii rek maa ngi koy wax benn nit boo xam ne ku ñuy wax Moussa Faye, depuis 2017 dama koy gis ci chaîne bi. Yàlla dogal na ci live yi biñ ko commencé, ginnaaw gi lañ déggante, ginnaaw gi lañ gise. Fan yii rek Yàlla dogal na am na sax loo xam ne dama ko doon defar te moom foofu lay liggéeyee, mu taxaw ci taxawaay boo xam ne sax dafa kawe sama njort ci te depuis des années maanaam mu ngi commenté chaîne, mosuñoo xamante. Tey am na keneen koo xam dama ko fàtte woon sax, tey la ma envoyé message, ma ne ko: yow de, su may joxe exemple dama lay fàtte. Kooku depuis 2017 la ma contacté woon. Depuis 2017 dañuy ci lañ waxoon téléphone. Depuis boobu ba léegi dañuy échanger ay message, mais mën nañoo toog at duñ déggante message. Tey jii Yàlla dogal mu envoyé ma message, ma partagé comme lien, mu envoyé ma message. Ma ne ko: yow de, dama lay fàtte sax, ndax même exemple yi may joxe yow dama koy fàtte. Te moom bi ñuy déggante boobu, man maa ngi cité Aliou Sow. Yàgg na loolu, yàgg na ay 2017. Ci jamono yooyu ma xam ci jamono boobu lañ déggante woon. Mu ngi dëkk fii Dakar, fii ñaari tali. Ba léegi mosuñoo tegante bët. Ba léegi nii, 2017 ba léegi mosuñoo tegante bët. Nga gis na kon 8 ans ci ren mosuñoo tegante bët. Waaw, kon da ngay gis ne mbir mi noonu la demee. Affaire yi soxlawuñ loolu. Maanaam nag ku am nit mën nga dem seeti sa mbokk jullit, loolu mën na nekk, ngeen di waxtaan, yooyu mën na nekk. Yàlla mooy créer ay relation. Man mbir yi, macha Allah, c'est ça, c'est ça. Jën kiskaan mi moom sama wet la dëkk, moom sama wet, moom daf maa jege lool sax. Waaw, te moom it mosuñoo gise, te moom it mosuñoo gise, te ñoo ngi dëkk, te moom sureewuñ sax. Moom sama diggante ak moom matul 5 minutes.
Te mosuñoo gisee. Maanaam mbir yi du foofu, soxla wuñ dajaloo. Maanaam loolu dafa mat a bàyyi xel. Ah, souvent, macha Allah, Fadel mu ngi nii. C'est ça, c'est ça. Te moom it ba léegi Fadel fi mu toll nii, yéen a ngi koy gis, mu ngi ci live bi, modérateur la. Te Fadel it mosuñoo gisee. Pape Ma léegi nii mosuñoo gisee. Macha Allah, Besel maa ngi lay nuyu. Fan yii am na ko fi dugg ku ñuy wax Cheikh Sall. Cheikh Sall moom mu njëkkoon a contacté en 2016. Yàlla dogal 2018 mu contacté waat ma. Moom bi ma contacté sax, moom fàtte na loolu. Moom bi ma contacté moom, non, moom xam na ne fàttali ko, moom mu ngi fàttali ko ne moom ma sama contacté. Mais bi ma njëkkee contacté, daf ma wax ne ma ko tudd nangam moo ko jox sama numéro. Bi ma woowee en 2018 ñuy wax, ma ne ko: "Yow mii mës nga ma woo." Te ma ne ko: "Bi nga ma woowee nag, ma waxoon ku tudd nangam moo la joxoon sama numéro." Mu ne ma: "Man détail boobu sa fàtte woon naa ko." Te fekkul na, te fekk na man boobu maa ngi ko jàpp. Cheikh Sall moom ba léegi mu ngi woon fii Sénégal, ginnaaw gi Mauritanie, ginnaaw gi dem na Europe. Ba léegi nii mosuñoo tegante bët. Ba léegi nii mosuñoo tegante bët. Te moom rek ñi mu yee ci alxuraan kenn xamul nu mu toll, moom ci boppam rek. Mooy ku duggoon ci live Cheikh Ahmed ba naan moom ab comme maam, comme li ñuy wax muxaddam la wala comme li ñuy wax ab cheikh la woon ci yàlla yi. Moom moomu ba léegi nii mosuñoo tegante bët. Kon mbir yi dëgg-dëgg du foofu. Man mi vidéo yi ñu koy seetaan, ñi ma ci xam ñu néew lañ, ñi ma ci gis ñu néew lañ. Soxlawuñ loolu. Incha Allah Omzo dinaa ci kontaan. Maanaam seetiwaate mën na nekk, mais nag ay organisation dajale loo dajaloo, loolu moom c'est autre chose. Mieux vaut l'éviter quoi, au maximum nag. Macha Allah. Pas mal, bismillah. Mais nag sujet bi.
Effectivement sax loolu am nañ ci expérience quoi. Loolu ñun ñi defoon groupe yi, bon, maanaam groupe yaa ngi wéy, mais am nañ ci expérience.
Waaw, c'est ça.
Ah, am na benn jour su ma juumul sax, Muslim woon na la doon ci waxtaan, su ma juumul ah.
C'est ça.
Donc yooyu yëpp.
Am lu may expliquer, te yooyu yëpp ci aléa yi la bokk quoi.
Effectivement, donc yooyu yëpp dund nañ ko, passé nañ ko. Bon, mais nag maanaam, bon, du ma wax ne nit ñi bu leen maanaam bu leen dugg ci ay groupe wala yooyu, mais maanaam ak prudence, parce que maanaam intention nit ñi bokkul.
C'est ça.
Intention nit ñi bokkul. Am na ci ñoo xam ne ils sont pas stable. Donc ñoom, bon, su may wax stable nag, bon, xam nga ci xel laay waxee nag.
Non, c'est ça, dans le cadre général quoi.
Waa kay, dans le cadre général, parce que nit ñi yamuñu daal. Donc il faut que aussi des fois da ngay gis koo xam dafa ne ci yoon boo xam ne ba léegi.
Incha Allah.
Non, waaw, donc kon ñuy moytu daal lu.
Fàttali ko lu olof di wax: ñiy gàmmoo ñiy raas démb duñ mës a yemaa, bokkuñ.
Effectivement, donc daal ñu bàyyi ci xel ne ko ñu bàyyi ci xel. Mais nag ñu bëgg na ci groupe yoo xam ne mooy comme li ma wax rek, am na ay groupe yoo xam ne mi ngi fonctionné, ñu ngi fay dugal. Man rarement sax laa ciy dugg, maa ngi ci, maa ko ubbi. Modérateur yi bari nañ nag, waaw, ñi ci nekk administrateur sax bari nañ ci, mais bon, bu ñu partagé loo xam ne.
Lan laa waxoon 2018, 2019, kii Mbodj mi nekk fii, loolu mat na ci seede. Dafa am ku ñuy wax Modou Jànqa. Modou Jànqa dinay nekk ci live bi, moom ngeen di dégg des fois ci yenn vidéo yi nekk ci chaîne bi. Benn waaye di ko tuddee transporteur d'audio. Daanaka gars yi seen groupe yi suñ defaan audio, moom lañ koy jox mu yónnee ma ko, man ma suma tontoo joxaat ko ko, moom muy dugal ko, gars yi tuddee ko transporteur. Dafa am benn nit boo xam ne ci seen groupe yi ñoom daraan toog, su demee ay fan mu ne: "Ah, mais temps yi groupe bi dafa selaw, nangam nangam." Su ñëwee indi benn laaj, su ma yónnee laaj bi, comme foofu lay commencé, dama naan ko groupe muslim warta xumb, parce que su dee yéen alxuraan rek ngeen di waxtaanee, seen groupe mënta xumb, ndax du ngeen créer sujet, ndax diine yàlla dalaa tënk. Waaye yéen seen groupe mënta xumb dans les normes. Seen groupe mën ngeen toog ay fan kenn du wax, ndax ku amul loo seetlu ci alxuraan indi ko, Du ngeen mën a am sujet bi ngeen waxtaanee, à moins que mu nekk sujet, mu nekk groupe bu ubbeeku, nit ñi di mën a wax ci actualité ak nangam ak nangam. Mais su dee ci Alxuraan rek ngeen di wax, seen groupe moom mënta xumb, loolu c'est impossible. Waaw, te may leen soxlawu leen groupe lu ngeen koy doyee, maanaam lu ngeen di doyee groupe bu xumb.
Noonu la demee sax, parce que maanaam groupe bi man damay gis ni ñi nga xam ne sax ñun ñoo taxoon ñu ubbi ko au début. Donc damay gis ni bon, ñi ngi am na ay participation, dañ participer, mais maanaam ku bëgg lu xumb, boo moytul xaddi, te pourtant ñu ngi fay jàng nag, ndax boo amee nouveau boo dugal.
Mën na nekk.
Di nga gis nit dugal benn sujet, bon, lu ci bari sax yu ñuy traité la ba pare, après partager encore et tout. Donc ngay gis ni ñu indiwaat, partagé waat, gars yi gis li nga xam ne moom mooy jàngale bi Yàlla.
Souvent day am ay dérive quoi.
Waay waay, loolu da ciy am. Loolu des fois mu am ci, mais nag wax.
Maanaam affaire yi, xam nga lan la, y a des choses yoo xam ne man li may wax rek, man benn position laa ci am depuis toujours. Y a des choses yoo xam ne il faut l'éviter au maximum. Man damay wax ne nit, man loolu laay wax sax, yenn saa ma yenn gars yoo xam ne dañuy xamante kenn ku bees naan waa ah kii de, man ma ne ko bu leen, balaa ñuy wax dara sax, man maa bu leen ko dugal ci groupe laay wax, bu leen ko dugal ci groupe, bàyyi leen nit ki mu def ses propres recherches. Nit ki ci def ay propres recherche am ci lay baaxee ci bopp. Loolu laay wax nit ñi, damay wax bu leen ko dugal ci groupe, bàyyi leen ko mu def ses propres recherches, nga xam ne du am benn influence. Maanaam nit ki dafa am benn genre autonomie wala benn indépendance boo xam ne da ko war a am, parce que damay wax ne diine Yàlla diine responsabilité la, diine responsabilité la. Te damay wax groupe foo ko fekk, minorité bi ñooy wax, majorité bi dañuy déglu. Te dafa am ay nit ñoo xam ne chemin loolu moo leen di dëgëral. Su ñuy ñëw di déglu te affaire yi leeragu, kii wax lii, kii wax lii, duñ xam fu ñuy taxaw. Moo tax man li may conseil nit ñi tout le temps mooy faites vos propres recherches, defal say propres recherches, gëstulal sa bopp, di bàyyi xel luñ la wax lu mu mën a doon, jëlal sa temps dem vérifier sa bopp. Damay wax ne Yàlla du la laaj ëllëg lan la Cheikh Mbacke waxoon, mukk, du ko laaj kenn. Yàlla du laaj kenn ëllëg lan la Pape Malle waxoon, déedéet, lim waxoon moom la lay laaj. Léegi nag Pape Malle dina la wax, jox la référence, na la bàyyeeg sa liberté nga dem vérifier. Man ma wax la, jox la référence, bàyyi la ak sa liberté nga dem vérifier. Maanaam affaire yi noonu la simple, am nekkul lu compliqué, nekkul lu jafe. Man moom, ah, man personnellement sama position depuis toujours c'est ça. Macha Allah, Madras, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu waa Chine aussi, mais yéen xam naa xaa bët set war na jot foofu. Bismillah, bismillah, Muslim.
Maanaam sànq dafa am lu am solo loo doon wax, ma bëggoon cee ñëwaat, dama ko xawoon fàtte. Bi ngay wax ci mbirum groupe ak tënk yooyu, maanaam dafa am man lu ma daan dimbali. Parce que dama gisoon ni maanaam même mbirum groupe yi wala lu munti doon, wala organisation, maanaam avant may yeewu sax ci affaire Alxuraan yi, man dafa am benn gis-gis bu amoon ci loolu, mooy maanaam des fois da ngay ñëw ñu boole la ci benn mbir boo xam ne bañ yow li ko tax a jóg xamoo ko, wala sax duñ la wax exactement lu ko tax a jóg. Mën na ci wax nag ay quelques kii yoo xam ne peut-être ay avantage la pour yow, mais dëgg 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 mun ngaa bañ a xam lépp. Te mbir yi aussi maanaam des fois du am organisation. Loolu nag mën na nekk sax ba loo xam ne ay juddu la, maanaam da ngay juddu fekk fi yoo xam ne peut-être sax du am organisation la, booy fekk nii rek xam amul règlement, wala boog kenn du la wax li mooy règlement bi. Bon, yow doo ci am ndogal et tout. Donc man li ma doon dimbali mooy man yooyu, kon yooyu man dama ci musuma ci d'accord. Man dama musa ne loo xam ne vraiment daf may contrôler te awma ci benn contrôle, te maanaam loolu maanaam du lu Yàlla wax wala man loolu du ma ci tënk. Man lépp lu ma nit di tënk, dañuy toog waxtaanee ko. Lu munti doon nag, bu Yàlla nag li mu wax moom, ay waxam moom kenn mënu koo soppi. Ku ko gëm da nga koy topp. Comme man gëm naa ko, lu ci Yàlla wax du ma ci sikki sàkka, lépp ci wax loolu laa gëm. Donc yooyu dafa daan dimbali daal. Moo tax des fois su may waxtaanee ak nit sax di ko wax yu mel noonu, ndax dafa am sama benn njaatige ndeysaan boo xam ne Mali la nekk, des fois dañ daan waxtaan ci yu sujet yu mel noonu. Mu naan wax ay jafe-jafe yu bari yoo xam ne ma ne ko yooyu yëpp di ko expliquer façon doomu aadama yi, parce que des fois nit ñëw ne la dafa am ñoo xam ne dañoo soxor ci ñoom wala yu mel noonu, ma ne ko non, muusul. Jamono yooyu ba ma ko daan wax, ma ne ko non, muusul.
Te bu ngeen continuer nii, ma ne ko xoolal doxalinam ak sa doxalin, yow continuer sa doxalin, bu la nit yàq ci sa mbaax, ndax li ngay def yow pour yow la, du pour moom. Doxalin bi nga xam ne moom nga war a doxee ak moom, doxalee doxal ko ak moom.
Dëgg la.
Ndax des fois nit dina la jege te war ngaa rafetal seen diggante, wala sax ak ku munti doon rafetal sa diggante. Maanaam injustice nag moom, képp koo xam ne dal na la, mun nga riposter, waaye boobu nee baale moo gën.
Dëgg la.
Mais dama gis ni après des années, lu ëpp 5 wala 10 at après, ma gis ni waxtaan yooyu daf koy fàttalikuwaat, di ñëw di ma ko rappeler, naan ma li ñu doon waxtaanee noonu ak doxalin gi nga xam ne moom laa ko doon ñaaxee. Nee na moom daf koo gis, ndax tey Yàlla ni mu ko teralee ci kaw ñooñu noonu ak li ma ko doon wax naan ko dina ñëw. Ndax doxalin gi moo tax, parce que pour yow la. Nee na vraiment loolu moom daf ko surpassé. Donc moo tax damay wax ni des fois yenn mbir yu bari yooyu fekk société bi, ay code la yoo xam ne des fois man bu yoo xam ne ni dama ko wax bul ko nangu, maanaam lii amoo droit di ko nangu parce que dara tënku la ci, Yàlla tënku la ko. Mais nag am nga droit rafetal doxalin bi moom, am nga droit di rafetal. Mais lu la nit bëgg a tënkee ci ay intérêt boppam kese, mais da nga nit nga, da nga war a xalaat di xam. Arrangé wu la, nañ ci waxtaan, su la su mënul waxtaan. Bon, comme moom bëgg ko, ay intérêt la, mais yow aussi am nga say intérêt, jéem a la fexe yow say intérêt nga préserver ko. Àddina noonu la tëddee. Ñun nag su demee ba comprendre yooyu ci kaw suuf, am na ci yu bari yoo xam ne moom pour mu génn ci day yomb, parce que nit ñi dañ ko koy xamee. Moo tax des fois di nga waxtaan ak nit sax, mu ne la par exemple moom des fois comme day xaw a ragal par rapport ak gëm-gëm bi mu am nii. Mu ne ko nag man na mosuma am problème boobu, man nit ñi xam nañ ma ci lu ma gëm daal, même bu nekkoon lu bon tamit man ci laa nekk quoi. Bu leen neexee wax leen lu leen neex, man ci laa nekk. Ah, du ma wane image bu ma doonul, bugguma loolu. Parce que suba moo tax non da ngay sonal sa bopp sax, mooy comme sànq li nga wax, maanaam des fois yenn mbir yi da lay sonal parce que temps bi nga war a def sa bopp doo ko def sa bopp, yaa ngi sóoraale nit ñi, yaa ngi. Mais booy dund naturellement ni nga war a dundee, da lay permettre yow nga nekk ci sa bopp, yow da ngay épanouir, da ngay am benn paix intérieure, parce que yow loolu nga sentir, loolu ngay dund. Doo nekk, bon, li may wax souvent quoi, damay wax ne doo nekk naafeq, parce que man loolu laa koy tuddee quoi, dama doo nekk naafeq, maanaam di def, maanaam yor ci koy caméléon, di xonq ak di verte.
Ça veut dire que dundub làqatu ngay dund, loolu la rek. Maanaam nit ki, man loolu laay wax. Ah, même yaakaar naa live bi passé rek ñoo ngi ko ci wax. Par exemple da ngay gis ñoo xam ne moo tax li ngay wax, moo tax may lii sujet bu am solo la, parce que loo xam ne day gaar ñu bari ci ñuy déglu la. Parce que man xam naa ci ay nit ñoo xam ne ay at ci ginnaaw, loolu sax laay xaw a joxoñee suñu njiit yi, mooy am image booy sàmm. Xam nga nit ñu bari am na Rex rappeur boobu noonu, mbokk muslim boobu, loolu lay wax, day wax dafa am benn woy mu wax di wax nit paraître, comme li ñuy wax le paraître. Maanaam damay wax ni ñun Sénégal ñu bari li leen sonal loolu ci la bokk. Par exemple man damay nekk xale nekk ci benn famille, damay nekk xale nekk ci benn famille, maanaam famille bi Yàlla dogal bi ma nekkee xale, Yàlla am nu ma bindee, may am yu may bàyyi xel, di góorgóorlu, am respect, ñu ne am yar nangam ni ko nit ñi di waxe quoi. Ñu ñaan moom ak a baax, waaw moom di wax dëgg Yàlla am nañ ci moom yaakaar nangam nangam, xeet boobu. Mais Yàlla jox na la xel, parce que li nga doon dox noonu yëpp xëy na bëgg lu baax moo taxoon nga di ko def. Nga dema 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 dem ba benn jamono Yàlla dogal dëgg teewal la, nga jël dëgg gi. Ndax loolu képp kuy seetaan chaîne bi wala képp kuy seetaan waxtaan bi, képp kuy seetaan waxtaan mën na xama, maanaam waxtaan soo xoolee ñi ciy yeewu ay boromi xel lañ, ay nit ñu bëgg dëgg lañ, ay nit ñoo xam ne sax ñenn ñi dañ daan gëstu dëgg lu jiitu. Da ngay dox ba dajeek mbir, su ñëwee teg li nga dégg leer na ci yow, yenu na maanaa ci yow.
Mais léegi dafa am lu des. Li nga dégg leer na, yan na maanaa, loolu amul problème. Da ngay jël nattale kook la nga xamoon, nga dem ba xam ne lii mooy dëgg. Léegi nag li nga xam ne mooy dëgg, pour nga dund ci day nekk un problème, parce que xam nga ne da ngay ñëw, ñenn ñi dañuy def, dañuy ñëw sonder seen entourage, ñëw commencé wax ni yenn wax yi, comme su dee bu njëkk nga ñëw wax, ñu naan la: "Yee, Cheikh Mbacke Sakho, kooku yéefar la, kooku yéefar la, bu ko déglu, da lay réeral, nangam nangam." Yow xam nga ne li ñuy wax du dëgg. Yow xam nga ne kii li muy wax alxuraan la, ndax man maa dem vérifier sama bopp, gisal sama bopp. Ñu naan la diw ba pare, dañuy jiitu, dañ naan la: "Yow bul yàq sa bopp, yow nit ñëpp xam nañ la ci jikko, xam nañ la ci nangam, xam nañ la ci nangam, am na ci loo xam ne waroo cee dugg, nangam nangam. Waaw, yow xam nga say baay, say maam, nangam." Wax la yooyu, di la wut a tënk. Yow nga ne: "Ah waaw, lii de moom dëgg la, parce que même su dul dara, lii fi mu toll nii, su ma demee ci loolu, nit ñi niñ ma doon gisee mën na soppeeku, niñ ma daan bàyyee xel mën na changer, nangam nangam. Kon naa fexe xool daal naka laay maslaawee affaire yi." Léegi nag yow ci foofu ngay dugg nag. Yow da ngay dem ba dañ lay mujj jàpp otage. Yow nga dem ba di mujj sàmm, da ngay dem di mujj sàmm image bi nit ñi amoon ci yow démb ak bërki démb, ne buggoo mu changer. Te buggoo mu changer gi mooy ñoom nit ñi daan gisee, bugguñ mu changer, loolu lañ lay wax. Yow it doo bëgg loolu changer, te yow xam nga ne changer wul. Yow ci li nga nekkoon mooy dafa am loo jàppee woon dëgg, nekk ci di ci dox. Dem nga ba xam ne loolu bokkut ak dëgg gi, leneen mooy dëgg gi, mooy di Yàlla waxal boppam, mooy di Yàlla waxal boppam. Léegi yow soo demee ba xamal sa bopp loolu, léegi yow soo demee ba xamal sa bopp di Yàlla waxal boppam, nga bëgg caa jëm, ñu bëgg laa tënk ca fa nga newoon démb. Ndax yow ku am yaakaar nga, maa ku am yaakaar ci yow, dañoo am yaakaar ci yow, dañoo nàngam, dañoo nàngam. Léegi nag loolu nga xam ne yow ñoom moom la ñuy wax, day dem ba yow loolu da lay wut a tënk. Même li nga nekkoon soo ko gëmatul, doo leen bëgg a wan ne gëmatuma loolu. Même sooy def leneen loo xam ne bokkut ak la nga gëmoon démb, yaa ngi jéem a dëppook li Yàlla wax, doo bëgg mukk ñoom ñu découvrir loolu ci yow. Da ngay dem ba yow dañ lay mujj jàpp otage, yow nga nekk ñoom seen otage ci ni nga xam ne noonu lañ bëgg nga sax ci, nga mujj nekk sa otage yu image ba la doon gisee démb. Ci sa wàllu diine, sa diggante ak sa borom, nga mujj sa nekk benn genre làqatukat boo xam ne maanaam problème lay nekk ci yow. Te loolu alxuraan da ciy waxa. Ça veut dire que c'est ça, yonent Yàlla Saalix noonu la ko ay nitam waxoon, xamal ko ne ko: "Wax dëgg Yàlla, yow ku ñu amoon yaakaar ci yow nga." Yonent Yàlla Saalix, soo demee ci alxuraan, loolu la ko maam, loolu la ko aw nitam doon wax. Dafa bëri nag nit ñoo xam ne ci biir loolu la ñuy tàbbi. Tàbbi gi ñuy tàbbi ci biir loolu nag mooy jur seen problème. Te loolu c'est ça, doo leen bëgg décevoir, comme Yande madame Ndaw, exactement loolu la, parce que doo leen bëgg a décevoir. Waa léegi yow doo leen bëgg a décevoir, te déception boobu ñuy wax, ça veut dire que ci benn jamono la, ci gis-gis bi ñu am ci yow ci jamono bi. Mais au fur et à mesure ngay dem, ñoom dañuy dem di gën a découvrir mbir yi, dem di gën a découvrir, dem ba xam ne ndekete yow li nga nekkoon mooy dëgg. Maaye léegi yow soo leen doon sóor ba yow jéemoo avancé, naka la ñuy def ba mën a comprendre loolu? Déedéet. Xam nga li may wax nit ñi, man li may wax, man ni may dundee, man su dara leeree ci man damay jug jëm ci. Coow li dina bari, mais man gumba taxlu bi laa fal, aw ma benn problème. Sama dund gumba taxlu bi laa fal, aw ma problème. Gumba taxlu bi laa fal, li may nekk maa ngi ciy nekk. Ne damay wax ne yaakaaruma kenn ci lenn, sama dara ajuwut ci kenn. Comme yaakaaruma kenn ci lenn, sama dara ajuwut ci kenn, lan laay sóor ci nit ñi? Xawma lu ma ciy sóor. Te damay wax ne fësal gi ngay fësal yow li nga ne mooy tax ñoom ñu gëstu ji ko. Fësal gi nga fësal yow li nga ne mooy tax ñoom ñu dem gëstu ji ko. Même am na ay yenn xew-xew su amee ay tabaski, yenn nit ñi dañuy nekk di may leen non, may leen fekk yéen a ngi nekk ci loolu, duñu xalaat ci liñ nekk ñoom.
Lii tax ñoom ñu xelaat ci liñ nekk mooy nga wane ne nekkatuma fa. Waa diw, lan moo tax muy def lii? Njëlbeen.